Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Wa kun anisi wahmini min ad-darar wa najjini min iqtiraarin wa xarar wa najjini rabbi wa ahla daari huna wa fi xadin min al akdaari wa najjini wa muslimina min balaa waltaqi jismaaniya fi xabri bila. Yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa hibbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa hibbana. Habli bi jaahi man huwal muxtaaru dunya wa uxra xayra ma axtaaru waj'al ijaaban baynana wa bayna kulli azan wal takfi anna al ayna. Yallaahu yaa nasiiru yaa jaliilu inni aqirun muxdimun saliilu fal tuxnini bika wahab li al arab biman ala jumlata min waarab sayidina Muhammadin baabi fala wasilati ilayka fi nayli sala wasalliyan wasalliman alayhi wa kulli man xad intama ilayhi.
Wa kun anisi waxmini min ad-darar. Sun boroom, yal na nga nekk sama wéttal te aar ma ci loraange. Wa najjini min igtiraarin wa xarar. Yal nag ma musal ci woru ak lu wóorut. Kon bàyyiwul dara. Mus nee na suñu borom kaay ci sama wet, aar ma ci lor, waaye nag ma musal itam ci lépp loo xam ne igtiraar la, muy loo xam ne bakkan a ko yóbbi nit, mbaa bànneex, mbaa erreur. Xarar mooy séentu loo xam ne nanga ko séentoo bu dikkee du na mel, nag ma ci musal. Wa najjini rabbi wa ahla daari, sun borom yal nag ma musal ak saa waa kër, ak saa waa kër. Ku fexe ba bokk ci waa kër sëriñ bi nag, toujours nga dégg ngeen nun waa kër sëriñ Touba, fi ne sëriñ Touba leen njëkk a wax loolu, ñoom murid yi, wa ahla daari la wax, ak sama waa kër. Yàlla nag ma musal nag huna wa fi xadin, fii ak ca ëllëg. Li nga may musal mooy lan? Minal akdaari, ci ay nëx-nëx. Ndekete kon bala ngaa bokk ci waa kër sëriñ Touba da ngay fexe ba sori ay nëx-nëx, ndax sëriñ Touba dane nag ma musal fii ci àdduna ak saa waa kër ak ëllëg ca àllaaxira ci ay nëx-nëx. Kon taalibe bu nekk sell war na la ak tuub, ba boo sella dee nga toxoo ci sella di ñëw ci sell. Wa najjini wal muslimiina min balaa, yàlla nag ma musal man ak jullit yépp ci balaa. Balaa moom olof a ko, arab la wax ne, olof a ko wax ba far boo nee balaa sax moo xam ne mooy musiba. Waltaqi jusmaaniya fii qabril bilaa, sama yaram nanga ko aar ci sama biir bàmmeel ba duma ràpp, duma ràpp. Nam dugge ca bàmmeel ba, radiyallahu anhu wa ardaahu, dara sikkul ci moom, moo ko ñaan. Waltaqi jusmaaniya, fegalal sama yaram fii qabri, ci sama biir bàmmeel, albila ak ràpp. Yaa rabbana, yow sunu boroom, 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 yaa xibbana, yow sunu soppe. Woona ko juróomi yoon ci rabbana, mu jële ko xibbu muy sunu soppe. Mu ne ko hablii, ginnaaw ba ko wooyee ba mu wuyu ko, mu ne yàlla nag ma may bi jaahi man huwal muxtaaru, ci barkeb ki nga xam ne moo tudd muxtaar sallallahu alayhi wa sallam, nang ma ci may dunya wa uxra, adduna ak alaxira. Nang ma may ci barkeb muxtaar, yow sunu boroom, ci adduna ak ci alaxira, xayra ma axtaaru, ngën ji lu may tànn. Kon la gën lépp sëriñ bee ko moom, la gën ci la gën it wàlla ma. Xayra ma axtaaru, ngën ji loo xam ne tànn naa ko. Wajal xijaaban, defal kiiraay, defal barrière, bayna naa, ci sunu diggante, wa bayna kulli adan, ak ci diggante bépp lor. Baareel nu lor ba du yegsi.
Wal takfi anna al xayna, te nga fegal noonu nag lépp loo xam ne musiba la. Yàllaahu, mu indi foofu sunu boroom. Yaa nasiiru, yow aji dimbalee ji. Yaa jaliilu, yow aji màgg ji. Saa yu waxee tur yu rëy a rëy, buy tudd boppam da koy ndawala ndawal, da koy tuutal a tuutal. Mu ne inni, naka man sëriñ bi day, xaqiirun, aji doya di laa, moo di mun aji ñàkk laa, dalilun, aji torox laa. Mooy tax mu niroog Allahu an nasir al jalil. Rëyal gum rëyal sunu boroom da koy tuutal boppam ci suufu bind wi. Waaye nag lam cee ñaanit foo ko fekk lu rëy lay doonaat. Fal tux ni nii bi ka doylul ma ci sa jëmm ji rek. Wahab liyal arab, sama aajo jëpp may ma ko. Bi man ci barke bi yonent bi nga xam ne ala jumlata ujmin wa arab, ci barke bi yonent bi nga xam ne moo kawe mbooleem ajam yi, mooy ñi lakkul arab wa arab ak ñii lakk arab. Kon nee na ko yow ku màgg kooku yi nga xam ne yaa tudd Allah, yow kooki nga xam ne yaay dimbalekat bi, yow kooki nga xam ne yaay ku màgg ki, man day maay ku tuuti ki nga xam ne damaa ndawe, ñàkk tekke di ku torox, waaye li ma lay ñaan nag mooy nag ma may lépp lu ma ittewoo ci barket ki nga xam ne moo kawe arab kawe ajam. Kooka nag ku ko xam mooy sayyidina Muhammadin, mooy sunu sang Muhammad, baabil falaax, kay buntub texe. Ku nar a texe wuti ko, ku nar a texee di wan ko gannaaw. Kookee nag nee na Sëñ Tuubaa nee na wasilati ilayka, mooy sama kerkeraan ci yow, ci lan? Fii nay li salaax, ci am lu baax. Kon nee na ci yonent bi saa salaam laay jaar, moom mi nga xam ne mooy buntub texe, jëm si ci yow sun boroom, ci jëmmam ja laay jaare ba am ak mbaax. Wasalliyan, sun boroom yal na nga julli, wasalliman, yal na nga sëlmal, alayhi, ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa kulli man, ak képp koo xam ne nag xadintama ilayhi, askanoo na ca moom. Wa kulli man, ak képp koo xam ne xadintama ilayhi, askanoo na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.